Nekk ngeen ci kii bu am solo, thème bu am solo bu ñu war a waxtaane, macha Allah. Xam naa kon damay nuyu rek, bàyyi fi ma fekkoon kii bi.
Waaw, léegi kon xam naa xañ na comme ça temps xañ na du la ko may ak yooyu. Léegi dañoo nekk di waxtaan ci wàllu diggante Iran ak Israël fi mu toll. Léegi dañoo xam sa temps fi mu toll. Léegi boo ñu ci mënee indil tuuti dara rek, après incha Allah ñu barkeeloo loolu, incha Allahu taala.
Ah waaw, mooy fi ko ñëpp xamee rek, mooy guerre bi am ci jamono ji te nekk lu yàgg, loo xam ne waajtaay la woo xam ne presque diire na 40 ans. Ndax Israël moom, ñoom dañ koy tuddee sarxul awsat, maanaam al masruul kubra wala masruux yawmal qiyaama, mooy jàpp ne dañu war a occuper. Ndax bu ñu fàttalikoo siif yi, daanaka ñoo yilif li ëpp ci àddina ci wàllu alal ci côté yëpp. Israël boo ko doon misaal tey, da nga naan Amérique, maanaam dañ ko jox aw tur rek, waaye Amérique mooy xeex. Yéefar yëpp, al kufru millatun waxida, amul benn ci réew yi bu ci dugal sa loxo ci xeex boobu. Ndax li tax ñu teg Israël fi mu nekk, réew yëpp ñoo booloo teg ko fi, muy européens yi ak Amérique, ngir booba xamoon nañ ne danañ dem ba jëmi jamono suñ bëggee xeex ak réew yi arab yi, surtout jullit ñi, pour mu jàppande ci ñoom ci côté boobu. Looloo moo waral ñu samp Israël. Lu ko jiitu, procès yahud yi mi ngi foon ndaka jekk, mosu fee jug. Xeex bi tamit dañoo ciblé na Iran rek, mais gox bi yëpp leen tax a jug, waaye l'islam jëpp leen tax a jug. Da ne Iran moo ci gën a naqaree maanaam jëflanteel ci wàllu wet gu nekk, ndax seeni gëm-gëm bi ñuy gëm ñoom, parce que dañu am pas-pas, donte am na côté yu xaw a faiblesse tuuti, te loolu day dar réew mu nekk. Am réew dana am doole, dem ba yàgg mu am tuuti faiblesse bu ko dab ngir ñàkk ay kàngam wala yu mel noonu, day am ci réew yëpp daanaka. Waaye boo xoolee bi ñuy agsi en 2000, daana ci lañ tuddee premier, troisième guerre mondiale ci bi am, boo xam ne du nekk loo xam ne réew yi dañuy jàmbaara, du xeex ak doole nii ñu di leen gis, mais xeex bi bataille psychologique lay doon, maanaam logistique yi lay doon, xeex la ci wàllu xel ak xam-xam ak yu baree bari. Mi ngi tàmbali presque 2001, ci la yu bari tàmbali. Booba la ñu xamoon ne yàgg-yàgg danañ dem ci Iran la. Bu dee Égypte amuñ problème bi, parce que nisaamu Égypte bi mooy gouvernement bi ak système ba fi nekk yépp. Israël amul problème ak ñoom. Problème Israël ak Égypte rek mooy nit ñi, islam population bi ni mu toll, bu fekkee amul leen. Maa ngi jégalu baax, téléphone doon sonné. Amuñ Israël amul problème ak ñiy gouverner Égypte. Population bi la amal jafe-jafe ci bu ñu rëccee lan moo leen di téye. Moo tax dafa fexe ba juboo ak système ba fa nekk. Loolu lu wér la. Léegi ci lañ xalaat ne bu fekkee jëluñu ay mesures ci, ndax benn Benjamin Netanyahu bi fi nekk bindoon na benn téere à 1994, téere boo xam ne da ko jébbaloon congrès bu Amérique ci nu ñu fexe ba éliminer réew yi nga xam ne ñoo am doole te wër leen ak yenn kuréel yi fi nekk, tàmbale ko ci Hezbollah yi ak yeneen ñu mel noonu ba ci Iran. Mais Iran la ñu waxoon nañ ko mujje parce que moo ëpp doole, te itam suñ njëkkee dal ci moom duñ àgg ci yi ci des, kon nañ ko mujje. Loolu moo waral bi ñëwee fi nga xam ne daanaka réewi naar yëpp moom nañ leen, ci lañ dal ci kaw Iran, parce que xam ne bu ñu fexee ba xeex ak moom ba moom ba man ko, lépp luñ bëgg ci région bi day sotti. Te yahud yi, Iran rek du seen civilisation, dañoo dal ci moom. Bu ñu jógee ci moom, dañuy topp réewi arab yi par benn, réew yëpp la ñu occupé. Loolu bëggoon nañ ko avant première guerre mondiale, sottiwul. Ci ndimbalu Yàlla guerre mondiale bi am, sottiwul. Ñu dem deuxième guerre mondiale, mu barewaat leen. Waaye bu toon deuxième guerre mondiale, kon da ngeen heure bi fekk na yahud yi yilif nañ Moyen-Orient bi yëpp, muy asarxul awsat, yilif nañ àdduna bépp daanaka ci ñaari côté yëpp, éliminer diine. Loolu mooy seen ki ndaka jekk. Riwaaya yi ñëw ci Alxuraan, sun borom waxoon na ko: la tufsidunna fil ardi wala taxluwunna xulwan kabira. Loolu li ko arrêté ba léegi mooy deuxième guerre mondiale bi fi jaar. Ci biir loolu, même boo seetee, da ngay gis ne histoire dañ koy wëlbati, maanaam dañuy jàngale histoire boo xam ne ñëpp jàpp na loolu la, fekk na la am bokkut ak loolu. Loolu misaal mi ma ci bëgg a joxe, comme misaal mi ñuy jox ñun ci Hitler, ci niñ ko bonalee ak niñ ko mel, fekk demewul noonu. Hitler procès moo doonoon nërmeel mboolem li yëxut ci àdduna, rey leen ñoom ñëpp, parce que xam nañ ne baaxul. Loolu Alxuraan na ko njëkk a précise, moo ko njëkk a jàngale seenu bon. Sallallahu alayhi wa sallam ci Madina la nekkoon, dëkk ay yahud yim signé yëpp ay accord, mu matal ko, teewul yahud yi di ko fexeel waxtu ne bëgg koo rey. Moom ak matam rek moo tax loolu amul.
Waaye naka jekk mu yéefar yi mus yahuud yi musuñoo jug ci jëm koo faagaagal. Waaye comme dafa mat di yonent, loolu moo tax ñoom mënuñu ko. Léegi nag Hitler bi mu ñëwee bëgg loolu, moom daal di tàmbalee bombardé, ndax bi ñu jógee ci Première Guerre mondiale, gis nañ ne li sooke woon Première Guerre mondiale bi yahuud yi la woon. Te gis nañ ne àdduna bi toll na ci économie crise boo xam ne mu ne su ko dékku, te lépp gis nañ yahuud yi la, mu tàmbalee di leen attaqué. Ba ñu génnee ci Première Guerre mondiale, accord yi ñu signé woon yëpp ca Polanda, mooy ca Danzig, nga xam dañ koo daggoon génne ko ci moomeelu Allemagne. Hitler foofu la njëkk a attaqué. France jug, Angleterre jug, ne ko nag du ci dal, faaw da ngay bàyyi. Ñoom juguñu attaqué ngir ne Hitler day bombardé foofu, déedéet. Maanaam pas-pas bi amoon ci jëlee yahudi ci àdduna moo tax France ak Angleterre ku ne déclaré guerre Hitler. Ndax même ci temps boobu Staline mi nekkoon Union soviétique ma nga doon attaqué ci beneen côté ba, di rey di jàpp, waaye kenn wax ko dara. Booy jàng histoire, loolu ngay gis. Nga gis ne yahudi bu toon guerre mondiale boobu, kon nëgënte yahudi moom réew arab yépp nangu nañ ko. Ba ñu jógee ca boobu ba léegi nag ñi ngi togg ci lañ gaa wutal Israël fu mu dëkk. Wutal gi ñu ko dëkk wutal fii mu dëkk nii ci Palestine, roxe maanaam musulman yi comme Arabie Saoudite ak réew yooyu wër foofu, seen loxo génnu ci. Ñoom si la signé accord bi ci doomi Abdullah Ali Saoud, muy nu mu tuddati, te ñu faat ko 1960 1975, moom moo toog ba ñuy signé pour Israël mën a nekk fii mu nekk. Kon arab yooyu jàpp nañ, ndax booba tamit ñoom bëgg dañoo taxawal nguur, te pour anglais yi taxaw jàppale ñu taxawal nguur, anglais yi dañuy teg ci kaw taabal ji nan la ñu fexe ba Israël am dëkk. Kon dugal nañ seen loxo foofu, lañ tàmmee nag di xeex ba fii ñu tollu tey. Seen nit yëpp mooy xeex contre l'islam, seen nit yëpp mooy xeex nangu barab boobu yëpp, du Iran rek. Mais li tax ñu dal ci kaw Iran yi, dañoo gis maanaam Iran ba mu jugee ci, ndax boo seetee bi Iran di xeex ak Irak, américain yëpp ak Angleterre, ñoom ñëpp ak européens dañoo dajale woon di jaar ci géej gi ay bateau de guerre di jox ay ngànnaay Irak pour mu gën a mën a jekku Iran, te mënta ne. Ba Iran jógee ci xeex boobu ba léegi mi ngi waaj di defar ay ngànnaay, defal yëpp, ndax xamoon na ne yàgg-yàgg dañuy dal ci kawam. Waaye amul lenn loo xam ne mën nañ koo teg ci taabal ji loo waral ñu mën a dal ci kawam, lu dul ne rek mooy réew mi gën a dëgër te da nga gën a dëgër bopp ci diine ji, maanaam ëpp maanaam pas-pas. Keroog bi salaahu salaa sallam di toog, saxaaba yi di ko wër, alxuraan di wàcc, sunu borom di xamal ne wa in yastabdil xawman xayrakum summa laa yakunu amsaalukum. Li ngeen bëgg su ngeen ko defee, Yàlla dana fi indi aw nit woo xam ne bu ngëm nekkoon ca biddiw asamaan ñu wàcce ko. Salaa sallam jël loxoom teg ko ci Salmaan Farisi ne kii ci la bokk, muy waa Furs ñi, te ñooñu mooy waa Irak. Pas-pas boobu ak gëm-gëm googu nekk ci ñoom ba tey, tubaab bi dañ ko jàng nañ histoire comme nun ñu ko jàngee noonu. Loolu bàyyi nañ ci xel bu baax. Moo tax attaque bi ñu def nii, Israël dem di bombarder wala di xeex, réew yi yëfar yëpp añ ci ginnaaw, benn réew européen yi génnu ci. Amérique moom jëlee naa ko. Israël amul doole ju mën a tiimi Irak bay Iran bay bombarder, maanaam loolu Amérique moo ci nekk. Ci ginnaaw bu ñu fàttali ko 2 at bi attaque 7 octobre amee, ci ñaari bateau de guerre yi gën a mag ci Amérique, nga xam ne ñooy xaamilatu taa'iraat, ci la ñëw escale ci miina Israël. Booba la ñuy wàcce ay ngànnaay, dañuy sëf ba fees, te mooy bateau yi gën a mag ci bateau yi ci jamono ji ñu toll, boo xam ne day sëf ay avion, day sëf ay ngànnaay. Booba la ñu wàcce ngànnaay yu baree baree, ba ñu wàccee ba doyal ci lañ fa déparé. Te ba tey dañuy wàcc ay ngànnaay, waaye Israël amul ngànnaay yu mën a éliminer Iran ci jamono ji ñu toll. Ngànnaay bu mu yor rek Amérique lay jóge. Ba ci yiñ samp biir Israël, muy kal saaroox yi ñëw, ñu tudd ko alxubatul xadiidiya, yooyu Amérique moo fa samp bu Israël. Kon xeex bi bu ñu jàppee ne benn ab dëkk la rek ñu tudd Israël moo xeex Iran, déedéet. Yéefar yi yëpp a mànkoo di xeex l'islam. Dañ ko tàmbalee ci Iran pour suñ ko xasee nërmeel, amatul benn réew bu mën a taxaw seen kanam. Arab yi taxaw di seetaan jàpp ne ñoom seen loxo ñoom ñi ngi gundaanaat, dañuy nax seen bopp. Israël bu noppee ci ñoom la jëm, bu noppee ci Turquie la jëm, bu noppee ci yeneen réew arab yooyu benn par benn lay jël. Bi xeex bi avant muy tàmbalee ci ginnaaw, bu ñu fàttali ko Donald Trump bi muy njëkk a génn, nga xam ne mooy tukki bi mu njëkk a génn, loolu booba fekk na ñoom ñi ngi waaj pour Israël pour mën a songo Iran. Te loolu pour mën a am fokk ñu dajale ko alal. Dañuy laytoo nag bi mu ne Arabie Saoudite la njëkk a jaar, ñu jox ko presque maanaam trillion dollar. Un trillion mooy 1000 milliards dollar. Mu dem Qatar, ñu jox ko 1000 milliards dollar yu teg presque ay 400. Mu jaar Émirats arabes, nga xam ne ñetti réew lay jaar, ñu jox ko 1000 milliards dollar Yu teg 300 millions dollars, parce que boo ko xoolee day mat 3000 milliards dollars yu parce que yu teg 600 millions dollars. Loolu nga xam ne adduna bépp mën na koo tabax. Alal jooju tey la ñuy songee jullit ñi, te kenn jàppandalu leen ko lu dul ñi ñu tudd ay jullit. Moo tax boo gisee kuréel yu bootu ci ñoom ñëpp ñuy contre Iran, loolu rek la taxaw di wax Israël baaxul waaye Iran nangam, mooy yenn wahabiste yi ak ñi aju ci ñoom ñëpp. Kenn ku nekk fa sa kilifa gi jëm fa nga jëm. Sénégal gii ñu nekk tey, ñun nga xam ne dañ fay nekk di ay jullit, ay catégorie yu bari nekk fi, xëy na ñoom seenu ñàkk am doole, waaye lii Israël di def Iran tey, bu fekkonte ne wahabiste yi am nañ doole, noonu lañu def Sénégalais yëpp, noonu lañu def réew yi wër Afrique yëpp. Fu ab jullit nekk te doo wahabiste, noonu la lay def, ndax ku jàng histoire loolu fi amoon daka jekk. Benn bi la, maanaam doctrine wahhabisme ak doctrine yahud siif la même xarfan bi xarfin, amul leen di wóotale. Moo tax seen booy yi nekk fii Mor Kébé, ñoom ñëpp nekk ci réew mi di wax loolu mooy liñ gëm. Ñoom dañoo amul doole ci Sénégal, waaye bu ñu amoon doole tey ñëpp la ñu xëy taal leen. Loolu mooy li am. Waaye fi mu ne alal jooju Donald Trump jële foofu yëpp tey moom la ñuy financé muy dem, parce que Israël pour mën a défense benn missile saarox bu jóge Iran di ñëw, dana ko togg ci alal 280 millions dollars pour mu mën a kal benn. Loolu alal ji dañ ko waajal ndaka jekk. Rawat na nag kuy sànni ay 100, ay 200, ay 300, ay 400 ci ay saarox muy jóge Iran di dem Israël, te benn pour nga mën koo défense dana aajowoo 280 millions dollars. Alal jooju yëpp jullit ñoo ko financé naka jekk, Amérique di ko jël di ko xëppaat Israël, mu ko dóor ci kaw Iran. Léegi nag xam nañ ne xeex bi fi mu jëm nii, lenn rek ay tax ñoom ci niñ jàpp ñoom ñu mën a am ndam mooy Amérique dugal loxoom bu baax, mooy jël xeex bi nag lay xeex ko, nga xam ne su boobaa ak yàqu mooy am. Mais su boobaa tamit du tax, maanaam li ñu jàpp ne mooy tax ñu gañe du tax ñu gañe. Loolu tamit foo ñu bàyyi ko xel, donte Amérique am na doole fi mu àgg ci ngànnaay yëpp, mais loolu taxut a gañe bari, ndax Amérique boo xoolee bi mu sampoo ba léegi en 1777, ñaata guerre la fi def? Ban guerre la def moom gañe ko? Kenn mënut a tudd guerre bii ne Amérique guerre na ko gañe ko ak li mu yor ci doole. Kon guerre am doole baax na, mais doole rek taxul nga gañe. Yi ci mujj rek, tàmbalee ko ci Vietnam, guerre bi kan moo gañe? Amérique mujjul gañe ak li mu ci def ci xaalis. Afghanistan mujjul gañe, daa mujj rek la génn ak la ak donte yàq na fa, mais mujjul ne moo gañe ndam li. Guerre yëpp, réew yi mu songu yëpp, amu ci benn boo xam daa dem ba gañe guerre bi, gañe guerre bi moom ko 100%. Déedéet, day dem ba xam ne amu arrangé ko mu génn. Kon doole kese ak doole ji lu mu bari bari, xataa bu ñuy jëfandikoo arme nucléaire tamit taxul ñu gañe, parce que arme nucléaire mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo tamit, yow mi ko jëfandikoo doo ci génn. Bu njëkk ay 1945, 1945, mën nga jëfandikoo bombe nucléaire, booba ñoom ñu nangu, ndax booba doole yi tollugul fii. Te réew mu mën a doon, muy Amérique, muy France gii, muy Chine, muy Russie, fu mu mën a doon, kenn ku ci mën a défense sa jaww amul. Missile yooyu fu ñu ko sànni day dem. Xanaa benn missile bi mënut a daw distance boobu, mais missile bu fekkee mën naa am distance boobu, amul ko mën a kal. Russie gi ngay seen muy xeexe Ukraine, Ukraine day sànni ay missile muy dem ba biir Russie. Te xoolal ñoom li ñor ci ay défense, am nañ 300 S-300, am nañ S-400, am nañ S-500, am nañ S-600 yëpp, waaye taxul mu mën a kal saarox yooyu. Amérique gii diggante ak Iran lu mu gàtt bu matee 5000 kilomètre tamit, bu Iran amee missile boo xam bu ko sànnee mu dem Amérique, Amérique amul capacité wala benn réew boo xam ne sa jaww mën nga koo aar ba maanaam saarox mënu fa agsi. Comme Israël gi lañ fa samp ci ay xubbatul xadiide yoo xam ne day kal saarox yooyu, teewut saarox yi di agsi di dal ci hôpital yi, di dal fépp. Léegi nag pour man li ma jàpp ne Iran bu maanaam man lan mooy jeexal xeex bi, ndax bu dee yéefari ñoom ñëpp àdduna lañ bëgg, alaaxira gëmuñu ko. Lépp lu leen nar a yàqal àdduna jooju wala mu naree ne côté seer, dañuy daw génn, ndax nag ay tàppet lañ, waaye tàppet yu yor doole lañ. Saa bu leen leeree ne dee dong nga ci des te ñoom ñëpp dañ ci maase yam, dañuy toog waxtaan, négocier. Maanaam réew mu ñu xeex nga ne nga nekk réewum julit, pour nga mën a gañ xeex bi mooy dañ ci bañ a bañ dara. Bul tënkooti ci ay loi Nation Unies, Majlisul Amni, Conseil des, yooyu yëpp ay wax la rek. Li fi yaa ngi tënku ci loi yooyu, ñoom ñuy xotti loi yooyu di tëral la ñuy tëral, comme Israël, loi yi ñu fi tënk yëpp ci Conseil de la sécurité mondiale bi, mooy Majlisul Amni wala al Umul Mutahida, amul lenn lu ci Israël respect, amul lenn lu ci Amérique respect. Naq di fiitoo dañ koy def, buñ naree àtte dara mu ñëw dindi ko. Kon boo nekkee réewum jullit ba nag bëgg sukkandiku ci loi yooyu di xeex, di am looy bàyyi xel, déedéet, na bombardé fu mu mën a dóor ay nit ne fa, na fa dóor, bu mu lijjanti hôpital ak fépp ci yam. Xeex xeex la rek, ndax ñoom respecté wu loolu. Israël fa nit ñi nekk lay dóor, fa marché nekk lay dóor. Loolu waruñ koo bàyyi xel ci loolu. Li fekk ñu ngi bàyyi xel loolu moo tax ñu ñuy gagné, loolu rek la. Mais fii Iran nekk tey, jullit ñëpp waroon a àndoon nekk fa, Nekk benn loxo, kon yéefar yi duñ doy. Mais nag réew mu ci taxaw toog jàpp ne yaa ci nekk, jàpp ne kee buñ ko éliminé sam noonu la, wala lii wahabis yi jàpp yaakaar ko, dañuy nax seen bopp. Te nag lu àdduna yàgg yàgg, maanaam doole mën naa ñëw taxaw mel ni ku taxaw ci kaw dëgg. Dafa am benn borom xam-xam ci fii ci Sénégal ci ginnaaw, mu amoon benn buur bu fi nekkoon di xeex di jihaad, mu dem ànd ak moom, mais moom daf daan jëfandikoo pon, mu taal bëgg a tux, buur bi ñëw tere ko ko. Mu ne ko foo ko teg ci xam-xam? Mu ne ko déedéet, fii maa ko, waaye doo fi tux. Mu daal di wàq ba mu xóot, mu teg gënd gi ne ko dëgg toll tëddal foofu, doole war ci sa kaw. Noonu la mel, doole mën naa éliminer dara, taxul mën koo éliminer ba faaw. Amérique lu mu am am doole, am na bombe boo ko jëfandikoo tamit, comme nucléaire bi ñu yaakaar moom la mën a dóor ci barab yooyu nga xam ne fa la Iran di defaree nucléaire bi, surtout bi ñuy tuddee Fordo boobu nga xam ne daanaka jàpp nañ ne dara mënu ko toj, ndax 500 kii ci suuf, Israël amul capacité mën koo toj, fokk Amérique da koy dimbali. Même loolu bu amoon tamit jàmm du am, parce que nucléaire bi, li ñuy tuddee al isaaxatu nawawiya, day dem ci ñëpp, day dem ci jaww ji, ñëpp ci lor. Moo tax loolu Amérique dofut, fokk mu xalaat ci nucléaire des ko dóor ci noonu, surtout ci jamono ji ñu toll. Te dóor ko taxul nga man, taxul tamit nit ñi tamit buñ jàpp ne xeex day am rek àdduna day tukki. Déedéet, am réew mën naa yàqu, ay nit mën naa faat, waaye loolu jotewut ak dara tukkital àdduna moom, jotewut ak dara àdduna yàqu. Fii lu ne am na fi, xew na fi, ku jàng histoire. Waaye daal li ma bëgg a tënk ci xeex bi moo di Iran dañ leen a xool ba xam ne buñ leen éliminé wut, ñoom liñ bëgg ci àdduna du mën a nekk. Te xool nañ ba xam ne ñoom ci turam, mais ci turu yéefar yëpp la leen attaqué. Te réew yooyu, réew tubaab yi, ku ne am lay dugal sa loxo, ñoom ñëpp moom lañ xam, ndax kenn mënu ko jiitu ci ndab li. Te Amérique tamit, bu dee ku mel ne Donald Trump da koy maanaam fokk ñu jàngat ko, ndax xeex ma nga cee mën koo gis mu yomb nii, nga dugg ci te doo ci génn. Te salaay salaam waxoon na ne même ñoom seenu ngëm àgg na foo xam ne ñoom waa iranien yi, ndax ñoom lañ mën a moomale aaya bi, bu ngëm nekkoon ca bidiw dañ koy jëli. Te Amérique song na Iran ay yoon yu bokkut ak bii te génnu ci. Loolu da ciy tenir compte. Jamonoy Donald Reagan songoon nañ ko fi, mais mu ñu ci jëlee ndam ak yeneen gox bi ñuy dimbali Irak pour mu gagné ko, gis nañ ne amuñ ci ndam. Moo tax fokk ñu teey ci. Boo gisee fan yi ñoom ñu xaw a déggaara, loolu rek la. Te ni ñuy rayee, xam nga Israël de, ñoom dañoo seen réew dafa am nu mbindoon noo xam ne bu guerre amee, information yi bu dee 100% dañuy làq 80% yi. Su nga jàpp ne Israël yi deewul, ñi ngi dee de. Nit ñi yàq bara ñu ko gis noonu lañ dee, mais seen télévision yi ak seen journaliste yi du jageen, dafa am fu ñu leen di limité. Te lu ci bari tam dañ koy yàq, dañ koy làq, duñ nangu kenn xam ko. Bu dee réewum jullit mel ni Iran, loolu amul. Ñoom buñ rayee dañ naan rey nañ, buñ yàqee dañ naan yàq nañ. Fee kii seetaan day jàpp ne léegi Israël mi ngi li muy def lu ni muy gañe, mi ngi dóor Iran, mi ngi yàq, mais Iran mi ngi dóor Israël foo xam ne musuñu xalaat ne bomb dana fa yegg, mu ngi koy dóor ci biir Tel Aviv ak ci yenn barab yoo xam ne nga xam ne ci suuf seen muwaasaadi foofu lañ nekkoon, dañ koy dóor bomb yi dafa dem. Hôpital yi ñu tabax, dañuy tabax, dañuy defar benn camp militaire bu mag, def fa seen lu baree bare, jël hôpital tabax ci kaw, nga yaakaar ne hôpital la, fekk ne ci biir ay secret fa nekk. Te yooyu fi mu ne Iran mi ngi koy yàq. Waaw. Li ñu tuddee na xawaa'idul luxba, nga xam ne moom la tubaab bi di tëral, mooy dil la buñ teg boo xam ne ndëgg sërëx buñ tegal Iran, boo xam ne dañuy bëgg muy sànni ay missile di sànni bañ jàpp ne jeex na, ñoom Amérique doo door a jug attaqué ko. Ñoom foofu lañ toll. Waaye loolu fi mu ne même buñ ko defoon tamit taxul ñu génn ci, taxul ñu génn ci de. Ndax xeex moom da ngay dem ba ci biir la ne juddoo. Te itam li ci gën a garaaw mooy ñoom dañu dal ci kaw Iran tamit, du jage nag xeex l'islam pour contre tamit Chine, contre Russie. Te ñoom ñaar réew yëpp ñi ngi taxaw di xool. Occasion lañu xaar rek, parce que ñoom kenn bëggante wu ci. Alxuraan ay jàngale, dañu mel ne ko ànd ci kaw nii, mais bëggante wun ñoom ñëpp. Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shataa. Moo tax ñaari réew yu mag yooyu tamit Amérique mi ngi ci bàyyi xel, ndax su mu duggee ci xeex bii, ndax dugg na ci moom ci loo xam ne xëy na mubaashir, du direct, mais ndax su ci duggee directement dana ci génn. Loolu foog mu bàyyi ci xel Russie, parce que lim def Russie ci xeexu Ukraine bi, Russie fàtte ko, da koo jël téye ak tooñ yi mu ko tooñ yu baree bari nag, alal ji muy dépassé muy dem ci Ukraine, Ukraine di ak ngànnaay yi mu leen may ñu dóor ko, muy demaat ñu yàq biir Russie, loolu Russie mi ngi ko téye. Chine gii mu contranteel jël Taïwan bu ko teg ci kawam, Chine mi ngi ko téye. Moo tax loolu Amérique fokk mu tenir kon. Fan yëpp ñoom ñi ngi def ay waxtaan, groupe yi wër Trump ak yëpp, mais amaguñ benn solution buñ mën a duggee boo xam dañuy dugg mu baa saratan ci xeex bi. Loolu fokk ñu bàyyi ci xel, du gaaw néew mu du am de.
Mais du gaa même bu amee tamit du tax ñoom ñu gañe Iran. Waaw, parce que xale mën nga koo mën di ko dóor, waaye fi ni du tax nga fokk nga gaañu, te gaañu gaañu boobu mën naa tax sam noon yab la. Ñoom yéefar yi tamit loolu tamit ñi ngi ci bàyyi xel bu baax bu baax a baax, donte gaañ leen Iran ci wet mooy rey say borom xam ndax benn borom xam day tekki lu bari, ay centrales nucléaires yu ñu rey ak yu baree bari ay barab, mais loolu teewut nit mën a dox, teewut Iran mën a kii. Xam naa daal loolu laa ci mën a tënk ba ci kanam tuuti, incha Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.